Damaa jàpp ne amul njariñ te du ko mës a am te du ma ci mës a d'accord en tant que doomu Touba. Parce que li ma gëm mooy ñooñu toog, ñooñu fa taxaw di wax ne dañuy xool li bon Touba ñu di ko wër, buñ ko génnee yemuñu ci, waaye dañ koy weer di ko filma. Koo ci fekkoon ca jataay boobee ne ko an dem seen kër, lu ma fa fekk ci lu bon ma filma ko génne ko, du ko nangu. Koo ci ne woon an dem sa kër, dugg sa biir néeg, luñ fa fekk rek te du noona rek ñu filma ko, du ko nangu. Koo ci ne woon nan dugg ci sa salle de bain bopp dong, maanaam vidéo ko rek, da nga fa jekkalaat ab sër baa nga jekkal fa tubéy ju ndaw wala dara loo xam ne ku la bett génne ko du la neex. Te Touba nag nañ ko jàppe génn kër rek boo xam ne ñun ñi ñëpp dañ faa dëkk, muy génn kër. Kon kër gi bu fekkente ne dañ faa dëkk, yow nga am gis-gisu di weer li fi ne, war ngaa laaj ñeneen ñi fi dëkkut, ñi fi dëkk ne yow, ba xam am nañ xalaatu nga weer li fi ne ba xam déet. Parce que Touba moom li ñuy wane, bu fekkee dafa am lu bon it, ñi wekk Touba, même bu fekkoon Touba dafa am lu bon, maanaam respect par respect ci Touba, ñun bëgguñoo xam lu bon lu fa nekk. Même bu fekkoon dafa am laax nag, bu fekkee dafa am lu fa nekk, par respect rek bëgguñu ko am, bëgguñu koo xam. Deuxième point bi ci des mooy jigéenu Touba gi nga xam ne maanaam moo indi problème bi. Dañoo jàpp jigéen gi dafa sol nangam. Gis nga Touba, jigéen ñi ñoo gën a, maanaam jigéenu Touba moom mën nga koo xase lu nekk ba mu des vulgaire, ba mu des taxawaalu, ba mu des yëfi sàggan. Kooku moom man maa la ko wax. Gis nga boo gisee fii ci Sénégal gii, Mali, tailleur boo gis mu mën a kub yére góor nii, baa mu mën a ñëw tay baas ak yenn marinière yi, Touba la formé woo. Parce que culture waa Touba mooy sol yére wolof. Kon ka fa dëkk di ko def, di ko def, di ko def, bu génnee daf koy mën. Touba jigéen ñi maanaam dañoo xamut luy vulgaire ci sol ak ci wax, xamuñu luy bandi. Kooku moom dama ko waxuma ko pour fa laa dëkk, mais dama koy wax parce que Touba nit ki bu juddoo à l'âge de 7 ans, jigéenu Touba lu mu tuuti tuuti dana jànge alxuraan baa mu jànge arab. Diggante bi ngay juddu dugg fi école arab, jàng fi mu togg, ah, ñi may la fi jëkkër, maanaam taxawaaloo fi xaju, maanaam taxawaaloo fi xaju. Loolu moom mooy dëkk Touba. Moom raar na nga gis fa jigéen ju am 20 at te amul jëkkër. Gis nga ku fa am 20 ans te amoo jëkkër, da nga yaakaar ne ay rab nga yor ak lu ne ngay teg, ngay defe ne moom la. Nekk naa Touba, juddoo fa, yaroo fa ba màggee fa, mësumaa gis benn yoon, te wóor na ma ne amu fa, mooy nit ku juddu ba am ba mësa ba nuñ koy waxeeti ménopause te mësta am jëkkër. Loolu amul Touba, amu fa de. Ñépp ku judd da balaa ngaa matal am sa jëkkër sax sëyi nga. Loolu mooy problème Touba moo am Touba. Jigéen ñi benn mooy amuñu temps wu maanaam fo bay fo. Bi ci des mooy buñ bëggee fo tamit amuñu indépendance su fo. Touba mooy dëkk boo xam ne 22 heures doo gis mukk jigéen ji amul jëkkër romb lay waaxu moom dong mu ànd. Loolu mënta nekk. Loolu moom wax xam nga waat man Touba laa dëkk, ñépp a ngi may dégg, loolu mënta nekk. Gis nga kalaasu Babacar Lo geeg ñoom Mourtala Lo yi nga xam dañu fay nekk di kocc koccal ca jamono yi gone ya, pour nga génnee ak jigéen ci buntu këram mu taxaw ci mbedd mi ngeen wax nii, gone gu ndaw boobu temps wu xale yi, faaw day dem di jëndi laax nga kar ko, baa ñu yónni ko ak almet ak sondeel nga kar ko, wala mu dem bitig daal. Waaye jigéen juy waaxu.